Ci yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq. Angleterre ñu war koo def pomme de terre ëllëg 19h. Ku la neex nu la neex nga koy toggee. Yacine moom gratin la koy def. Am ñoo xam ne ay frites lañ koy def, am ñoo xam ne pâte la ñu koy def, nu mu tudd, purée.
Purée.
Donc ku si nekk xam noo koy def rek. Suba la 19h. Cheikh Sarr, jot naa message bi, téye naa ko nag, amul benn problème. Ñoo ngi xippi suñuy gët di xool, mais jaaral fa nga daan jaar rek, defal na nga daan def rek ndax ñu am ndam. Ayca, Sénégal Angleterre, vous pouvez le faire, man ngeen ko def, dëgg la. Suñu gaynde yi waaw, c'est non c'est équipe nationale bi daal la wax, donc mooy loolu.
Alors la ci wax?
Ah, dama wax lu mu ci wax ci kaw nag, après ma wax la ko.
Ah, ok.
Voilà, man ngeen ko def, def leen ko. En tout cas loolu la yéenekaay bi wax. Suñu gaynde yi wóolu nañu leen, jàmbaarte gi ci yéen, xarañte bi ci yéen, loolee dafay firndeel ne kon man ngeen ko, te Sénégal gi yëpp mi ngi nekk seen ginnaaw, donc def leen ko. Ndax xam ngeen ne kon Office national de lutte contre la corruption, OFNAC, am na njiit lu bees. Njiit li moo di Serigne Bassirou Gueye, procureur bi nga xam ne wax fa dëgg ndax ne yàgg nañ koo bàkk nag ak El Hadj. Serigne Bassirou Gueye mii.
Yow ak kan?
Amul ko muy nuróol.
Ah, wax nga dëgg, Ahmed Aïdara lay nirool.
Seexu El Hadj Ahmed Aïdara mi ngi nii Serigne Bassirou Gueye yëngal na réew mi de, ak a yàgg yëngal réew mi. Serigne Bassirou Gueye moom la ñu def léegi njiital OFNAC, moom moo fa remplacé Seynabou Ndiaye Diakhaté, moom procureur Serigne Bassirou. Agression bu Ami Ndiaye lañ bëggoon bind, xam naa moo tax ñu bind Ali Ndiaye Sibi. Donc bu Ami Ndiaye, député bu jigéen boobee nga xam ne agressé nañ ko sa Assemblée nationale. Birahim Seck nee na wax fa dëgg neex waa yàlla, waaye Yewwi war nañu xoolaat seen doxalin. Samay kàddu, Birahim Seck moo xamle bu Forum Civil. Nee na nag faw ñu xoolaat bu baax yoon, faw yoon def ci liggéeyam, ndax loolu kenn mënu ko bàyyi mu jàll noonu. Ki gis vidéo bi, ñu si bëri mënuñu xool vidéo bi, waa ji di yëkkee tànk bi di dóor muy dal ci kaw soxna si. Ñu bëri mënuñu continuer vidéo boobu. En tout cas Birahim Seck bokk na si ñi nga xam ne nee nañ faw yoon def liggéeyam, warul bàyyi mu sedd. Affaire Amy Ndiaye ñii bi ba tey, marché national ak benn plainte bu nga xam ne plainte collectif moom la jigéen waa benn bokk yaakaar yi nam ma amal ñoom ngir nag ñu yóbbu mbiri ci yoon. Moustapha Diop, budget voté nañu ko, xaritu Mamadou Fofana, budget moom dékk wàllu industrie, voté nañu budget, ñu ngi ko xayma ci 12 milliards, mu war a doxal liggéey bi. Miracle coréen mën na ne Sénégal nag mën na def ni Corée, ndax Corée démb dafa wane boppam. Donc miracle bi mën na ne warul nekk miracle sax, dañ ko war a ñafe jouer ko, parce que Sénégal xadar gi nekk ci moom, suñu joueurs yi ñoom ñooy toj championnat yi, kon nag war nañ toj coupe du monde bi, te ñu ngi koy toj fu mu nekk nii. Nañu ñaan rek mu continuer noonu. L'Indépendant dafa ñëw ci les avocats de la famille annoncent une plainte. Avocat famille ñan? Famille yu adjudant chef Didier Badji, ndax ñu ngi koy wër ba léegi mënuñu koo gis. Moom ñu ngi koy wër ba léegi mënuñu koo gis. Birahim Seck mi ngi recadré waa Yewwi ba noppi di sàkk yoon def liggéeyam ci député yi nga xam ne ñoo dal ci kaw Amy Ndiaye ñii bi. Nee nañu loolu dafa ñaaw trop. Le député bii di Malick Diop moom nee na la député Amy Ndiaye ñii bi dañu ko hospitalisé te soo moytuwul dana ñàkk bébé ba mu ëmb.
Mais Amath Suzanne Camara moom.
Lu mu wax?
Ah déet, la mu wax kay ñëpp xam nañ ko.
Mu ne lan moom?
Ah.
Lu mu wax moom?
Amath Suzanne Camara dañ ko war a wóolu.
Moom it.
Waaw, parce que lu mu wax ci ñaar ñii seen faatu dafa doy waar.
Ñaari kii faatu ak kii réer.
Ñoom ñaar.
Ñoom Fulbert Sambou ak keneen.
Didier Badji.
Didier Badji.
Lam ca toog ci télé bi wax ko fi.
Ay révélation yi mu def.
Mais loolu dañ ko war a wóolu.
Ndax xam na ci lu bari kon.
Ah mais bu taxawee moom ne dañ leen a rey kay, moom kon am na ci lu ko leer.
Lu muy affirmer tamit nag.
Ah mais justement dañ ko war a wóolu, loolu mooy dëgg, loolu.
Kii wax ne dañ ko rey, da ngaa fekke wala ñu wax la?
Ah mais bien sûr, waneel preuve yi wane ne dañ leen fa.
État ngi fi. Non, si yoonu Sénégal gi léegi doxatul si daray caaxaan. Da ngay wax ñu oolu la.
Procureur da ko war a wóorul de.
Amul benn problème. En tout cas Assemblée nationale, Bougane Gueye nee na violence am fa place. Assemblée nationale du arène nationale. Ku bëgg bëre wala nga xeex, arène nationale baa ngi fii Pikine Technopole, demal foofu nga xeex. Parce que nag bi ñuy dem di fal ay député, mënoon nañ tànn, bu fekkee xeex rek moo ñu fi yóbbu woon, mënoon nañ tànn suñu mbër yi nga xam ne am nañ, bu dee xeex rek ñoo leen ko dàq. Boobaa man ma tànn Tapha Tine wala sama mbër yi nekk Tëngéej. Ñoom ama neex nga faax, ñoom seen ñoom Sococim. Kon ma jël leen yóbbu leen Assemblée nationale. Bu fekkee rek danga naan gox bu nekk andi ku la xeexal, mais foofu débat d'idées lañ fa soxla. Bougane Gueye Dany nee na Assemblée nationale du arène nationale, du xeex. Donc violence ba fa am ñëpp dañu koy condamné, te moom it bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy condamné. Te rupture ba ñu jàppoon ne moo fa waroon a am, fu mu nekk wax fa dëgg, rupture ba naxasaay na, ndax lu ne guléet moom moo fa am. Yéen Serigne Bassirou Gueye mii jàppale na yóbbu nañu ko OFNAC moom la ñu ko dénk. Président Macky Sall xaatim na décret bi ni ki démb. Ñu jàll ci Sud Quotidien. Angleterre Sénégal dimanche 19h, huitième de finale yi. Angleterre Sénégal nag ou David contre Goliath. Loolu la yéenekaay bi génne. Sauf que la bande à Kalidou Koulibaly refuse de se présenter en victime expiatoire et tient à écrire son histoire. Ah kay, am ngeen ci droit de.
Sama mag ji Jaw. Mu Balla Gaye.
Bu Colobane wala?
Malick Gakou, non, Jaw.
Ah, Jaw bu Malick Gakou.
Waaw, Père Jaw. Nee na bu Sénégalais boolee xol yëpp rek.
Am ndam.
Lu ñu jublu Wala lu ñu song lu ne mën nañ ko daan.
Song daan ko. Lu mën a nekk la nag.
Dëgg rek la.
Wax nañu joxoon na waxuñu.
Mais xam nga fii nag Sénégal moom, xam nga dafa metti ndeysaan.
Waxuñu boole xol yu de façade.
Ñëpp dañuy booloo, ñee toog fële, ñoom di la guerre.
Wala dañu ñëw sa turu bokk naa ci rek te bokkuñu.
Am audace su taxaw nag ne la carrément ànduma ak yow.
Doo ko fi geere. Libération dafa ñëw ci affaire Sweet Beauté, la nouvelle requête des avocats de Sonko, la révélation de Alfousseyni Gaye. Yooyu yëpp yéenekaay bi dikk na ci. Mamour Diallo, yooyu yëpp yéenekaay bi dikk na ci. Mais également ñëw na ci rapport bu ARMP nga xam ne am nañu ci épinglé. Moom na dafa ñëw ci kaaw sax Soham El Wardini. Soham nag nee nañu sa Derklé. Soham suñu yaay ji baax la nag, Soham ndeysaan ak teey. Nee nañ sa Derklé amul benn réception bu nga xam ne def nañ ko ci liggéey yu nga xam ne annoncé nañ ko fa. Nee nañu fii ay liggéey am na fa. Liggéey ba yemb na te ba fii kenn réceptionné wul liggéey ba, kenn xamul fi liggéey ba féete.
Te li ci doy waar mooy.
Te liggéey nag nee nañu rue yi mu concerné ba fii man ñu wax ne temps la rue bi la wala rue bi wala rue bi, kenn yóbbu fa gars yi ne leen rue baa ngi nii. Ba noppi liggéey ba facturé nañu ko. Liggéey ba defar ne xayma nañu ko ci 173 millions yu tegal 537 500. Nee nañu xaalis bi la ñu génne liggéeyee ci tali yooyu ñuy wax ci rue yooyee, te ba fii France daal di xëddeen kenn mënu laa wax benn rue. Les techniciens de la ville qui ont guidé la mission étaient incapables de présenter les rues. Mais il faut ñu saraxe ci géej gi. Il faut nga dem suba jun saraxe ndax rue yooyu mën a génnaat. Boo saraxee rue yi du génnaat.
Kon lëg daawul moo ko nëbb.
Lëkk daawul, est-ce que tamit nëbbul rue yooyu?
Ah, boo demee.
Parce que Soxam mii ku ko xam-xam ne moom du doxul ci yenn yi.
Non, non, non.
Donc xam naa nag dañu fàttee saraxe parce que yéen il faut nga tàggoo booy dem ci terrain pour xoolaat liggéey ba. Xam naa loolu la rek, mais rue yi xam naa moom mu demee gis ko fa, wala yenn heures yi rue yi day génn, yeneen heures yi rue yi nëbbu. En tout cas lu mu ci man ci doon, rue yi ba fii kenn mënu koo xam. Technicien yi ñu ne woon na ñoo continuer liggéey bi, ñoo doon guider liggéey bi, mën nañu la wax ne ba tey nag liggéey baa ngi nii, tali yaa ngi nii. Loolu nag moo jaaxal nit ñi. Nga dem Sacré-Cœur, les techniciens de la ville ont été incapables de nous présenter les rues à Mermoz pyrotechnique. Waaye léegi kon liggéey anam.
Est-ce que xam nga collectivité territoriale ak ni ñu toll lépp, 500 et quelques collectivités territoriales, est-ce que xam nga ne boo leen audité woon, laa la wax, lu mu gàtt gàtt 400 yi moom di nga leen daaneel.
Déet waay.
Maa la wax li.
Déet waay.
Ndaxte lañ cay def te lu nekkul yoon dafa bari. Collectivité territoriale yi laa la wax.
Bu ñu leen lañ batee.
Audit bu amee. Dama ne la sur 500 et quelques yi, 400 yi ba 450, 500 yi sax mun nañ daanu. Ci jëf loo xamante ne nii yoon mayu leen ko te ñu ngi koy def.
Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. En tout cas maire bu Pekes, Jibi Mbaye, moom ci boppam daf ko nee na dañ ko tudd si rapport ARMP. Moom moo nekkoon maire bu Pekes. Nee na liñ ko tuddal dara amu si te nee na dina tontu.
Ah waaw, na
Tontul. Parce que tey ce matin bi ñu wax rek dama ne ko xoolal, tudd nañ la, gis nga ne dañ ne yaa def lii, yaa def lii, tontul, setal sab der, du ragal de weddi tuuma la. Waaw, tontu leen. Bu fekkee li ñuy wax amul, andi leen ay preuve ne lii amul. Setal sab der la, mbirum gestion la, askan wi la dénkoon ñu ne ni ñu koy ree du noonu. Setal la sab der. Bés yéen kaay dafa ñëw ci Qatar ba nga xam ne ñu ngi fa war a jàkkaarloo ak Angleterre. Sénégal, trio inédit au milieu pour museler les Anglais. Nee nañ milieu bi faw ñu teg fa ñett ñu dëgër, ñu taxaw, ñu mat sëkk. Histoire gaynde la nag, parce que gaynde contre gaynde la, trois lions la contre benn gaynde. Ñun nag suñu gaynde da lay wóor na gaynde bu baax bi la, gaynde àll bi la, gaynde Afrique la, gaynde boo xam ne wax fa dëgg day rugir dëgg. Wax ñu gaynde bi lekk ay croissant nekk ci glace ba sa seddaay gi Angleterre. Xam nga ne gaynde googu mënul téye gaynde gu nekk si naaj bi. Ñu waxante dëgg.
C'est pas possible.
Gaynde gu nekk si glace gi, gaynde gu nekk si naaj bi fii mënul nekk benn. Nekk leen 10.
Gaynde yooyu mbuum la ñuy dundee.
Waa, ñun buum la ñuy dundee.
Déedéet.
Gaynde ay croissant la ñuy lekk.
ñun yàpp la ñuy dundee. Ñoom mbuum.
Waaw, ñun ñooy dundee yàpp bi. Ñee nag ay croissant la ñu xam, xam nga ay jambon, ndax seddaay bi ñu nekk ak genre yooyu.
Voilà.
Ñun xamuñu loolu.
Enquête mondiale 2022 la génne. Mu mel ni kon Angleterre, Sénégal en route vers l'exploit. Yàlla bu si cet dugg. Le Quotidien dafa ñëw ci monde Sénégal Angleterre ba tey rek. Suñu gaynde, les champions d'Afrique veulent retrouver l'esprit 2002, ndax 2002 nag demoon nañ ba quart de finale. Bu ñu dooree dem quart de finale, et puis ñun sax man bii moom wax fa dëgg dañuy weesu ay quart de ñun finaloo moom. Ajaratu xaar mbay sama maam ji ah bu tëngee, ñu ngi koy xaar mu woote mu way finalo àndax waa ensemble lyrique traditionnel. Waaw, Coupe du monde yàlla nañ ko andi. Waaw, mën na nekk tamit. Vers une autosaisine du parquet jëm ci mbiru Amy Ndiaye. Nee nañ soo moytul parquet bi dina ci dugal loxoom, ndax mbir yi mi ngi commencé jéggi d'ailleurs. Santé mentale, quand les Sénégalais boudent les psychologues. Sànq rek Ansoumana rek, Ansoumana John mu ngi may envoyé message, nee na Sénégal psychologue yi bariw fi. Donc de toute façon Sénégalais sax amuñu habitude dem di seeti psychologue. Boo amee lu la perturbé, am na ñoo xam ne stress def leen yomb, pour un rien ñu stressé yàq seen àdduna, alors que ne dund gi benn yoon na rek. Faw ngeen bàyyi gaaw stressé. En tout cas santé mentale, nee na ñu wax fa dëgg psychologue yi ci boppam. Moom Ansoumana sax mu may envoyé message nii daf fay xaw a manqué. Ñu jàll ci 24 heures, à qui profite cette anarchisation? Ndax Assemblée nationale fitna ga ñu fa nemmeeku, jëfinu xeex beex jaayum doole gi, ana kan lay profiter? Yéenekaay bi foofu la génne. Pape Alé Niang door na ni ki démb grève de la faim, maanaam ab xiifal, ndax nee na nag soxlawul benn intervention, benn médecin bu mu ñëw di ko xool. Nañ ko bàyyi xiifalam ba kër baa ñu koy génne sa prison bu Sébikotane. Moom maître Ciré Clédor moom moo gis nañ benn poste bu nga xam ne mu ngi ko def di xam ne Pape Alé Niang nee na dale ko vendredi démb si suba gi la soobu ci ab xiifal te soxlawul benn intervention médecin buy ñëw di ko xool. Moom xam na ko moom sunu naataango bi taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang. Les avocats de sa famille annoncent une plainte. Mooy Didier Badji nee na faw ñu def plainte nag ngir xool fu mu féete, parce que mënuñu toog nii rek di xool. Hommage à un grand intellectuel, moom la ñu tuddee université Assane Seck bu Ziguinchor wala bu Thiès? Bu Ziguinchor, Ziguinchor, voilà. 10 ans après ñu koy fàttaliku. Gis ngeen karatéka baa ngi nii ci suuf, contribution, benn contribution la bu ñu def ci Direct News. Voilà, gis nga waa ji ak kañ bi
mu ngi séminaire parlementaire. Lii réglé wul problème bi de.
Non, ay séminaire wax
yow. Abdoul Mbaye dégg naa ko mu naan wéy nañ leen.
Nañ leen formé waat.
Formé, xam nga nit ki la ngay def ci moom ak li ne ci moom ci jikko munut yam.
Non.
Jikko ak borom, Olof Njaay danaan pax fu mu dem foofu loolu la fay yóbbu. Loolu benn la. Beneen bi di tant que dañoo nekk ci dynamique gu jàpp ne Assemblée nationale bi waa pouvoir bi dañuy néewal doole, rien ne sera plus comme avant. Man maa la ko wax, lii tàmbali gi la rek, dinañ fi reyante waat lu gën a garaaw dina am ci Assemblée nationale bi.
Loolu dafa leer.
Parce que niñ ko bëgg a jàppee ne ñun dañuy ñëw pour defante wala am esprit guérilla ak yoon, du loolu. Ñun soxlawuñu loolu. La ñu soxla mooy débat d'idées, parce que bu ñu nee rupture, d'abord c'est sur le plan comportemental, mais c'est également sur le plan bi nga xamante ne nii moo jëm ci débat yi, teneur débat yi, moom mooy jëm ci la qualité des débats, ainsi de suite. Parce que mënuñu wax nañu ne mënoo fa nekk Assemblée nationale ne yow ay attaque personnelle wala ay tontu nga fay indi politique. Ñun loolu intéressé wu.
C'est révolu.
Tey jii nii la ñu gën a soxal ak jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am au Sénégal, dañ ci sakkarle ba tax na ne ñoom ku ci nekk am nga ci loo ci mën a wax loo xam ne même temps buñ la may muy 5 minutes yi doyul. Beneen bi, ñaata jafe-jafe lañ fi gis, ay loxoor yoo xam ne am nañ fi, ñu war a travailler ci lan, ci ay nu ñu mën a defee ay enquête parlementaire, war a mën a approfondir yenn questions yi, war a mën a gën a sax pousser seen xam-xam ci yenn questions yi pour mën ko teg à l'Assemblée nationale. Mais ngeen ñëw indi ñu ay dóorante mel ni ku nekk ci ay ring ak ay lamb ak ñoom.
En tout cas l'Observateur sax foofu la génne sa Assemblée nationale fitna gi dikk na également ci Amy Ndiaye ñii bi situation bu mu nekk nii, lan la loi wax, règlement intérieur la prévoir ci jëf ju ni mel. Mais également dikk na ci état de santé alarmant la ñu wax ne bu mairesse bu ñii bi nga xam ne ñu ngi ko internet sa l'hôpital principal ba léegi, ndax situation bu nekk te njortee sañu ni kon soo moytu dana ñàkk doom jëmu ëmb, ndax mi ngi toll si 3 mois.
Mi ngi
hôpital principal ba léegi, mi ngi nekk hôpital principal ba léegi. Dikk na également dimanche si suñu gaynde war a jàkkaarloo Angleterre. Vox Populi li ñu doon waxtaanee sànq, fu mu nekk dina xeex bi dafa nekk si diggante jigéen ñi waa Yewwi Askan Wi, jigéen ñi waa Benno Bokk Yaakaar. Gis nga nee na Fatoumata Tall jekk lunette mi ngi nii taxaw def sañseem bu baax classe, waaye jàkkaarloo Maïmouna Bousso jekk tagal ci photo bi.
Et si les femmes étaient manipulées au sein même?
Malheureusement waa Yewwi Askan Wi nee na ñu jigéen ñi waa Benno Bokk Yaakaar, góor yi waa Benno Bokk Yaakaar ñu leen di manipuler, di leen envoyer message, di leen waxloo, di leen defloo.
Nee nañ mbir yi, Maïmouna Bousso nee na mbir yi mbiru marionnette la, ñoom ñoo nangu ñu leen di manipuler.
Ah, ça.
Maïmouna Bousso loolu la gisee. Ñoom nee na Fatoumata Tall dañoo gis ne affaire fii manipulation amul.
Mais
te jëf ji ñu gis nii, ku ko ñaawluwul rek, c'est parce que doo jigéen.
Mais Mame Mbaye.
Waaw.
Fii mënuñu fi wax manipulation ci kaw ay nit ñoo xam ne kee daa jóge fële këdd nit ki nga ne manipulation la. Mais quand même nit ñi am nañu bët tamit pour xool, am nañu ay nopp tamit, bu wax yi wérut mais nopp yi koy dégg.
Mën na koo dégg. Waa Birahim Seck mi nee na nopp bu baax bi la joxe, nee na mbir yi dafa ñaaw na ñaaw ba fii ñaaw yem, te mbir yi nag faw ñu yóbbu ko ci yoon. Moom Birahim Seck loolu la wax, nee na agression bi am Assemblée nationale bi faw ñu yóbbu ko ci yoon, te dal na ci kaw waa Yewwi Askan Wi. La vie de son enfant en danger, Amy Ndiaye. Kon nag soo moytul bu mu bett kenn bu ñu waxee ne kon ñàkk na li nga xam ne moom mooy ëmb bi. Sunu gaynde yi, Source A dikk na ci également. L'info, la guerre des femmes, ni ma ko waxee woon sànq, fu mu nekk waa Benno Bokk Yaakaar, jigéen ñi dañu jël xeex bi def ko seen xeexu bopp. Les femmes de Benno Bokk Yaakaar nee nañu plainte collective la ñuy def, plainte collective, marche nationale bu nga xam ne dinañ ko amal ngir ñaawlu agression bi ñu def ci kaw Amy Ndiaye Gniby. Awa Gueye li mu wax: nous avons été agressés, humiliés dans notre chair et dans notre âme. Nee nañ képp kuy jigéen jàppal ne jëf ji dafa mel ni yow la ñu ko def. Moom Awa Gueye loolu la gis.
Ma ne la Ma ne la buñ ko defoon sa jabar wala sa rakk du la neex, looluy dëgg.
Nee nañ Loolu am na.
Gaa yenn ay foi ak ñoom seen amul place ca Assemblée nationale ba, et ça ñun kenn d'accordul ci loolu. Ci tuddum xam nga wax ji lan la, gis nga Sénégal lii lépp, nous on est responsable de ce qui arrive.
Ñu la de.
Xam nga lu tax? Parce que ñaata yoon nañ fi taxaw saaga fi ay sëriñ, mais ñun arrêté wuñ ko.
Bari na fi de.
Et loolu musul émouvoir personne, kenn musu ci wax.
Dugulee
Ñaata sëriñ nañ fi toog fii, ay nit def vidéo à visage découvert, mais di leen yàq musiba. Kenn musu fi conférence de presse, parti politique bu mu mënti doon, amul njabootu diine gu mu mënti doon, amul dara. Tey dañuy taxaw fii ne woy kilifa diine yi nañu wax, mais kilifa diine yi fan nañuy wax? Bu ñu waxee mais ñu sayute leen, saagal leen ba pare, kenn du ci wax, ba pare ngeen bëgg ñoom it ne ñuy génn di décrédibiliser seen bopp. Loolu buñ ko waroon arrêté moo yàgg, parce que saaga yi démb la tàmbali, tey jii nii muy doog a ñëw. Lan
Da doon raam, da doon raam, ñu koy seetaan ba mu dugg si ñag bi. En tout cas Soxna Ba moom Yewwi la bokk, nee na góori Benno Bokk Yaakaar si boppam ñoo nekk ci ginnaaw di instrumentaliser ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen, di leen envoyé message, di leen utiliser comme ay marionnette. Oulimata Guiro moom it sa ñoom la bokk, waaye Yewwi mi ngay xam ne kon Amy Ndiaye Gniby mi wax fa dëgg neex yàlla lii dugg lépp ci moom.
Da ko
Miin na ko, tàmm na ko, nitu fitna la.
Lan?
Du samay kàddu.
Moom mooy Nitu fitna.
Nee na habitué des faits la.
Mais
Nee na intérêt donc moo ko tax a jóg. Du samay kàddu, Oulimata Guiro moo ko wax.
Habitué des faits, mais est-ce que habitué aux violences?
Ah, loolu de la wax, mi ngi nii, Oulimata Guiro. Fu mu nekk gis nga.
C'est deux choses différentes, hein.
C'est ça, xam nga mbir yi jéggi na, doy na waar quoi.
C'est-à-dire que habitué des faits, nitu fitna, loolu yëpp, mais violence moom waruñu ko exercer ci doomu aadama. Mala sax waruñu ko exercer ci moom, rawatina ci doomu aadama bakken.
Da ngay gis ku tiim fas di ko dóor yenn dóor yi sax nit ñi dal sa kaw. Jigéen yow nga antanu yëkkati sa tànk ba mu jekk dóor ko mu daanu. Man damay laaj nit ki instant boobu ban état la nekkoon.
Moom kooku moom lu mu mënti def bu ko kenn baal.
Ban état la nekkoon.
Beneen bi tamit Beneen bi tamit Mambay, suñu président Assemblée nationale bi tamit problème la.
Non, kooku fa dëgg Sedd torop.
Ah non, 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 mais xam nga- gis nga- Non, Amadou Mame Diop munul jiite munul jiite Assemblée nationale.
Amadou Mame Diop wax fa dëgg neex yàlla. Bi Moustapha Niasse donte mag la woon, mais xoolal la fayda la ci boole woon.
Non, mais munul jiite Assemblée nationale.
Mais fi nga toog ngay toog yow daal tëg tëg la séance est suspendue.
Configuration bi munu ko jiite.
La séance est levée.
Parce que Sa waay, gis nga Assemblée nationale jiite ko dafa, il faut nga am poigne, parce que ay doomu aadama ngay jàkkaarloo ñoo xam ne ku nekk ak fa mu yaroo, na mu mel ak ay jikkoom ak ay doxalinam ak comportement am. Donc nag yow mii nga xam ne yow nañu jox yenn prérogative nga yor la police de l'Assemblée nationale.
Njiit da ngay mën jiit. Eh, man jiit.
Loolu dafa am solo nga am taxawaay boobu noonu. Mais ma Amadou Mame Diop, wax dëgg yàlla, matewul li nga xam ne moom lañ ko fa teg. Dañoo dëgg tamit.
En tout cas agression Amy Ndiaye Gniby, Massata Samb ak Mamadou Niang mi nga xam ne ñoom ñaar la ñu gis ci vidéo bi ñoo dal ci kawam. Waa Benno Bokk Yaakaar takk noonu taxaw, nee nañ du yomb si ñoom de. Nee nañu fu mu nekk ni plainte la ñuy woote ngir nag ñu yóbbu ñooñ si yoon, ñaari député yi, maanaam Massata Samb ak Mamadou Niang. Jigéen Yewwi Askan Wi nag nee nañu lii coow lee bari rek, mais ñëpp xam nañu ne ñii ay victime marionnette lañu, maanaam Amy Ndiaye Gniby ak ña nga xam ne ñoo koy jàppal tànk, nee nañ ay marionnette lañu. Donc bu ñu leen dóoree ñu kàjji leen, karaté leen, ñoom seen yoon nekku si parce que ay marionnette lañu. Thérèse Faye nee na lii bu mu bett kenn si Assemblée nationale, Assemblée nationale boo xam ne ay criminel ak ay violeur ñoo fa nekk, bee ba ñu xaar leneen.
Moom moo ko xam ne ci yéenekaay bi. Xam nga ne bëccëg bi ñu jagleel waay laago yi tey jii la, 3 fan ci weeru décembre. Ñoom it faw ñu bàyyi leen xel. Gis nañu seen booru jàmbat, dinañ ci ñëwaat ci yéenekaay yi. Handicapé la ba noppi nekk mannequin. Mariama Ndiaye mii moom la ñu defal portrait tey ci yéenekaay bi. Mannequin la, donte handicapé la. Ñu jeexalee Odia dafa ñëw ci arène nationale wala assemblée nationale. Gis nga ku si nekk ak fa nga féete. Ami Ndiaye ñibbi nee nañ comme te góor ñi ñoom ñoo leen di manipuler. Gis nga góor ñi niñ koy yëkkatee nii nankaaj fi yaa fi ne. Ci beneen côté ba jigéen ñi ak góor ñi ñu ngay dóorante ay kurpañ. Ci digg bi nag moom mooy njiitu réew mi certainement.
Foofu kay
Moom la ñu def.
Moom lañ
Moom lañ fa waroon def. Amadou Mame Diop lañ fa waroon def.
Teg de.
Parce que fu mu nekk moom moo jaaxle.
Kiiwul,
Il doit prendre ses responsabilités.
Atewul.
Waay.
Atewul.
Monsieur le président, da ngay lii poigne nga koy téye.
Parce que ce qui se passe ci 14e législature bi moom, Plus qu'une cacophonie.
Monsieur le président Amadou Mame Diop, wax dëgg yàlla.
Fa sedd torop.
Lii nii lépp boo ci jëloon say matukaay au début, woo groupe parlementaire yi, wax leen ak ñoom, teg leen seen kanamu responsabilité, lii yëpp du ci yegg.
Fa sedd torop.
Mais tamit sa waay, il faut nga xoolaat sa doxalin de.
Fa sedd torop ah.
Mais les deux députés là, est-ce qu'ils ont été exclus de l'Assemblée nationale?
Non, kenn mënu ko leen exclure parce que ñu ngi ci plénière.
Non, pas pour le moment, ils sont en plénière. Ils sont en plénière, peut-être même bu amee action bu ñuy intenté. Loolu ci après lay doon.
Après, mais bu ñu nekkee plénière moom mënu leen kii.
Très bien, merci beaucoup.
Jaajëf. Ñu dem ci la ca gën a fës.
Ñu jàll ci li ci gën a fës.
Ndax xam ngeen ne kon procureur de la République bu Dakar ba woon mujj nañu ko tabbu def ko président bu Office national de lutte contre la corruption. Moom mooy jiite kër googee di OFNAC. Président Macky Sall moo xaatim boobu lépp décret. Moom moo fa wuutu soxna si di Seynabou Ndiaye Diakhaté. Mandaam buur na kon nag waroon naa dem sax retraite juillet ba léegi, waaye nag mujj nañu ko tabb moom Serigne Bassirou ngir mu wutu ko. Dinañ waxtaanee tey ji 3 fan ci weeru décembre, adduna bi di jëmmaal bëccëg bu ñu jagleel waaye laago yi. Xam ngeen ne Fédération sénégalaise des associations bi ëmb kon ñi amee laago ne nañu faw ñu jox leen gëdd ga ca wal, taxawu ga sa war, waaye it jàppale ga ca war, ndax amu ci jamono jooji. Association bi ëmb waaye laago yi am ay diplôme, jàng ba am seen i diplôme, nee nañu dañoo tàyyi damm ci dige yi nga xam ne chaque année nee nañu dig leen te ba fii France daal di xëddeen kenn di ko jëfee. Tàggat yaram dinañ ci ànd ak Pape Mante Mbuub. Li yéene kaay xëy fësal bu jàppandee ñu ànd sepp Mantulaay ci bundoo yi ngeen taaxir lu ñu xuus si faram-fàcce gi. Premier tour coupe du monde bi Qatar la la joxe.
Waaw John nag jàppal ne 48 match la ñu dugal, la ñu football, lu toll nag ci 120 buts dugal nañ ko. Angleterre ak Espagne daanaka sax ñooy meilleure attaque nag ci premier tour bi. Koulibaly nag moom bokk ci 11 de type bi. Ci leeral dañ ci ànd ak Soxna Fall.
20 mooy limu but yu ñu daal di dugal ci 48 match yu ñu jongante ci wërngël bu njëkk bu Coupe du monde Qatar 2022 bile. Moo war a nekk ab ratio wu 2,5 ay but par match. Espagne ak Angleterre mi nga xam ne moo war a janoo ak gaynde yu Sénégal yi ci huitième de finale yi ñoo jiitu, ku ci nekk am nga ci loo dugal 9 but, muy ñaari meilleure attaque yi ci premier tour bi. Kii di Gakpo bu Pays-Bas, Kylian Mbappé bu France, Alvaro Morata bu Espagne, Embolo bu Suisse, ñoom rek ñoo dominer classement wu meilleur buteur yi, ku ci nekk dugal nga ñett. Capitaine Angleterre bii di Harry Kane mooy meilleur passeur bi. Joueur Tottenham bi daal di day délivrer ñetti passe. Aboubacar Vincent ak Wayne Hennessey mooy ñaari joueur yi nga xam ne am nañ ci carton rouge ci première partie bile. Ci noonu Kalidou Koulibaly bokk ci ñi gën a fes, moom moo ngi ci 11 type phase de poule yi. Capitaine champion d'Afrique en titre yi di gën a assumer statut. Ñu door ak défaite suñu diggante ak Pays-Bas, waaye loolee déstabilisé wu ko benn yoon. Des na doon rek roc bu défense bu Sénégal ci diggante ak Qatar, waaye tam seen diggante ak Équateur. Koulibaly nekk leader mental, nekk tam leader sportif. Ci 11 yooyee ñu daal di tànn, fekk nañ fa tam ñetti joueur Maroc, beneen nation africaine bi nga xam ne qualifié na ci wàllu huitième de finale.
Ay ca Pape Mante, huitième de finale tey jii la ñu koy door. Sénégal moom ëllëg dana jàkkaarloo Angleterre.
Waaw, huitième de finale yi kon tey jii nag la ñu koy door, waaye jàppal ne Sénégal ak Angleterre mu nar a nekk jongante gu am solo. Ministre des sports Yankhoba Diattara xam na ni daal am nañu yaakaar ni te Sénégal dina ko def te mën na ko ngir nag am ndam ci kaw ñii di nag waa Angleterre. Ci noonu gaynde Sénégal yi motivé la ñu gis te ñoom noppi nañ nag ngir gën leen a jàppale ci li ñu mel. Ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Soxna Fall.
Muy qualification boo xam ni qualification bu am solo la pour le peuple sénégalais, ndax Sénégal doon na ko xaar depuis 20 at. Ba tax na aussi c'est l'occasion pour nous également de renouveler nos félicitations et nos encouragements à l'équipe nationale, ndax li ñu seetlu ci équipe nationale bi mooy l'esprit patriotique. Ay xale lañu certes, mais esprit patriotique moo leen habité.
Esprit patriotique, attachement seen réew moo leen habité. Ba tax na li ñuy de, mën naa ne ci li ñuy joxe ci jom ci terrain bi, nga xam ne ñii ñu bëgg seen réew la. Kon xale yi war nañ leen wax gàcce ngalaama, félicité leen, di ñaan encore au peuple sénégalais mu yokk ñaan xale yi, yokk ñaan équipe nationale, mais également ñu xam ni incha Allahu rabbi lépp lu ci waat aussi ci côté gouvernement, mën naa ne gouvernement bi ñu ngi koy def, ndax président de la République jox nañu les moyens, instruire woon nañu pour ñu jël matukaay yëpp pour que la participation du Sénégal ci Coupe du monde bi nekk une participation de qualité. Te loolu Yàlla defal nañ ci sutura ba ñu jàll tey premier tour bi jëm huitième de finale.
Mu nekkoon kon ministre des Sports Yankhoba Diattara di sàkku rek sénégalais yi foo mënti nekk gën a nag ñaanal équipe bi ngir mu mën a am ndam ci kaw Angleterre. Lu soxal nag yooyu le huitième de finale sax, tey jëlee la ñu koy door ci samedi gi 15 heures, Pays-Bas ak ñi di waa États-Unis la doon, 19 heures Argentine dina ci laale ak Australie. Ëllëg ci dimanche gi 15 heures France la ak Pologne, 19 heures nag ci la Sénégal fas yéene nag jongante ak Angleterre. Niki nag ci altine gi 15 heures Japon la ak Croatie, 19 heures Brésil Corée du Sud, ci mardi bi 15 heures Maroc Espagne, 19 heures Portugal ak ñi di waa Suisse. Di wane ne kon ñaari réew Afrique rek ñoo nag mujjee jàll ci huitième de finale yooyu le. Lu ñu jeexalee ko ak nag lu soxol karaté ak lii di waa ligue régionale bu karaté bu Ndakaaru, nga xam ne amal nañ nag seen ñaareelu stage, soxal nag ñaareelu stage deuxième dan foofu ci stade bu Marius Ndiaye lañ ko doon amalee. Ci noonu dañ ciy teewlu kon kii di Sensei Ndiaye Diouf, moo nekk directeur régional bu karaté bu Ndakaaru.
Organisé stage deuxième dan pour préparer passe de grade bi le 8 incha Allah. Ñoo fi nekk tey ji ci Marius Ndiaye. Ñu nekk pour l'instant am nañu fi 35 combattants. Donc ci loolu la ñu nekk nii, ñu jàmbat leen tey jii bu ñu defee seen passage de grade, stage bi du moins. Suñu paree dañu leen di bàyyi ñoom seen club préparer ko, toggaat ko ba mu gën a ñor. Bu jeudi prochain bu ñu ñëwee, ñu def leen examen, ñu jàll jàll, ñu jàll, ñu xam ne xaar beneen yoon. Bu loolu weesoo, suñu beneen programme mooy championnat régional bu Dakar. Ñu ngi ko war a def le 17, le 17 incha Allah, mois de décembre. Et puis actuellement tey jii ci ñoom la ñuy yaakaar pour ñu téye club yi, préparer leen pour la discipline et les résultats au niveau international. Parce que ay professeurs salle lañu, ñu fi nekk majeure partie ay jàngalekat lañu yore seen club. Ñenn ñi ñooy adjoint seen professeur ci salle. Donc ñoom ñooy gën a tàggat xale yi. Donc moo tax ñuy segg segg bu baax pour ñoom.
Mu nekkoon kii di Sensei Ndiaye Diop. Kon Mambay, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàgg yaram. Xam naa ñëw joxante dig daje rek incha Allah ci kanam, parce que dinañ ñëw ci suba teel fas yéene tamit faram fàcce lépp lu soxal jonganteeg ëllëg gi ci diggante Sénégal ak Angleterre. Yow nag loo gis, lan mooy sa pronostic sama Boxing Day bi?
Non, ndam rek.
Ndama.
Waaw, lu mu dee dee moom ñun dinañ dugal deux. Xaw ma nag ñee lu ñuy dugal, mais ñun dinañ dugal deux ñun. Dee soob na borom.
Sama mbokk alab limu bi.
Waaw, man saraxe naa ba pare. Sàjj naa ba pare, dem naa xóota ba sànn naa fi li mu fay sànni. Sama jabar ji maa ngi koy nuyu bu baax.
Kooku la xanaa Binta la.
Waaw, Binta waaw.
Yaas, yow xam naa jot ngaa saraxe wala ah?
Bëgguma di joxe pronostic daal.
Mais saraxe nga ba noppi.
Doo def salbe ndoom daal.
Man daal ndox bu sedd na ñëpp génne ndox bu sedd.
Ndox mu sedd.
Ndox bu sedd.
Waaw, mbiri sedd ah.
Waaw, na mbiri sedd.
Mbiri sedd.
Ba du tax suñu gaynde liw.
Non.
Non mais maam yow. Xam nga.
Wala ñee ñooy sedd boobaa.
Xam nga Sénégal actuellement dafa am benn source de motivation bu dox seen diggante ak Angleterre, parce que mooy France daf ñu éliminé ba noppi. France moom jàpp na ne jéggi na Sénégal Angleterre.
moom non, moom jéggi na Sénégal. Moom ci Quart de finale yi. Nee na Angleterre war a dajeex non mais.
On verra, inchallah. Côté la France risque d'être éliminée par Pologne.
Bu dee waaw, ku ne déet.
Nañ dem.
Da ngay sonal sa bopp rek.
Yàlla baax na.
Jaajëf Pape Malick.
Jaajëf sama waa ji.
Kon nag Yacine.